Gars yi, di leen bëgg, di leen ziar. Waaw, tey dañuy dikk def benn vidéo nan la ñuy def pour jouer handicap, parce que doon naa def benn vidéo pour expliquer débutants yi nan lañuy jouer 1xBet, mais am na astuce yoo xam dafa compliqué, surtout handicap, version handicap, ñu bëri duñ ko mën a comprendre. Voilà, après tamit aussi dinaa defaat vidéo si astuce yu bëri pour gars yi mën a comprendre, parce que ñu bëri dañuy jouer 1xBet justement pour gagne ak nii rek lañ sa xam. Loolu boo ko jouer, c'est très difficile pour nga jàpp. Il faut que nga jouer yenn astuce yu bëri justement pour mën valider yenn code yi. Voilà les gars, yéen ñi nga xam ne da ngeen di jouer ay grosse cote tamit aussi, grosse cote yi c'est très difficile pour nga valider ko aussi. Parfois il faut que ngay jouer minimum code 10, ay code 5, ay code 6, code 7, di si teg sa xaalis. Yooyu di nga am chance justement pour valider le coupon. Mais bu da ngay jouer ay grosse cote, ay code 100, ay code 200, code 300, yooyu teg si xaalis bu ndaw pour nga valider ko, c'est très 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 difficile. Voilà, da ngay xëy un jour rek mën nga am chance valider ko, mais di nga patienter tout, mën nga jouer saison ba saison bi jeex sax te doo valider yooyu. Voilà, propose moi li ma leen proposé mooy ngeen jouer ay code yu yem. Voilà, ngeen jouer ay code yu yem. Voilà, pour ñu dem, dañuy dem 1xBet. Voilà, bu ñu duggee 1xBet bi, voilà, ñu dem ci nga xam ne match yi nga xam ne si lañ war a jouer. Voilà, match yaa ngi nii, match samedi yi. Voilà, Bayern bi, Bayern, match yi bëri na trop, gis ngeen. Surtout après tamit aussi dinaa def vidéo si nga xam ne yeneen championnat yi, championnat bu ne am na astuce yoo xam ne si nga koy jouer pour nga valider ko. Championnat bu ne ak secret. Am na championnat xam ne am na yoo xam ne bis boo ko jouer, maanaam c'est très difficile pour nga valider affaire yi. Dafa am championnat bu ne ak cotam. Loolu boo yëgut si 1xBet doo ko xam. Nañ dem ci match Real Madrid bi, parce que Real Madrid moom, voilà, équipe bu mag la. Championnat Espagne bi, championnat Espagne, handicap aussi parfois dana si match, mais ou pas. Voilà, waaw, xaar moi essayer handicap. Voilà, handicap mi ngi nii, handicap moo nekk nii, version handicap. Handicap nag nekk na loo xam ñu ko xam bëri, parce que moom chiffre yi ni mu demee la moo tax ñu bëri duñ mën a comprendre lan mooy handicap. Handicap, voilà, exemple tey bu dee da ngaa dikk si Real Madrid bi, voilà, fii handicap fii nii, fii ma leen rëddal nii mooy handicap 2,22. Boobu mooy équipe 2 de, maanaam équipe 2 dina mane équipe 2, maanaam équipe bi du ko rawel ma deux bit. Loolu mooy handicap boobu. Moom Real Madrid moom ñëpp xam ne équipe bi xanaa mu taqale Real Sociedad di ko gañ ko, waaye gëw ma loolu mën na. Mais bu dee da nga bëgg ni Real Madrid comme exactement dina exemple, xaaral. Voilà, bu dee da nga dikk ni Real Madrid exemple dina dóor 2-0, maanaam minimum ay biyam dana rawee saawaay 2-0. Exemple mu dóor ko 4-2, voilà, waaye mais minimum dana ko rawee 2-0. Bii ngay dem, bii ngay bës, bii nii ma rëdd boobu ngay bës. Voilà, bu dee tamit aussi équipe bii nii da nga bu dee da nga bëgg protéger Real Sociedad, parce que Real Sociedad équipe bu mars la. Bu dee da nga ko bëgg a protéger, bu dee da nga bëgg protéger Real Sociedad, da ngay lii nii 1,2.0, maanaam ku ne ak 1 bi mooy Real Sociedad, 2 bi mooy Real Madrid. 1,2.0 mooy bii, 1,2.0. Voilà, boobu ma foofu ma teg affaire yi rek, foofu la bind bi dafa xaw a compliqué. Boobu mooy Real Sociedad de, maanaam saa waay du ko dóor, du ko rawee lu mat 2.2 0. Exemple mi ngi mel ne match bi commencé gut, Real Sociedad dóor na Real Madrid 2-0. Match bi nag bu nekkee 2-2, voilà, Real Sociedad gagné na. Maanaam match bi daal mi ngi mel ne Real Sociedad gagné na saa waay Real Madrid 2-0. Boobu mooy 1,400, xam na code bu baax la. Parfois bu dee Real Madrid daal dikk dóor 2-0, match bi day perdre. Bu dee Real Madrid dafa dikk dóor 4-2, wala mu dóor dikk dóor ko 3-2, 3-2, bu ko da ko dóor 4-2, match bi tamit aussi day perdre. Mais bu dee dafa dikk nekk 3-2, match bi perdu. Voilà, Maanaam minimum daal Real Madrid dina ko dóor deux, maanaam dina ko rawee deux buts ci ay biyam. Boobu mooy version boobu noonu. Après ñu dem version 3 bi, moom code bi bëriwul, maanaam mooy Real Madrid version 3 bi 2,3 boobu noonu ma def noonu, mooy bii nii ma teg def affaire bi. Boobu nag mooy moom tamit match bi instant bi commencé gud, mais Real Sociedad doon na saawaay 3-0, doon na 3-0. Bu dee match bi dafa nekk 3, Real Madrid dafa dikk dóor 3, match bi day perdre. Mu dee bu dee Real Madrid 2-0 kese la dóor, match bi Real Sociedad, maanaam da ngay sa coupon dafay gagné. Noonu la handicap bi demee. Handicap bi, xaaral ma demaat si beneen aspect, parce que bii pour gars yi gën a mën comprendre, voilà, affaire bi, parce que affaire bi moom c'est compliqué, mais voilà. Waaw, ñu dem si Marseille. Marseille moo gën, parce que Marseille instant Lorient bi code bi ñu ko jox dafa rëy, code vite lañ ko jox Marseille ko doon. Ñu wàcc handicap. Handicap mooy bii nii, handicap mooy bii nii moo bind, voilà. Handicap mooy boobu nga bës ko. Handicap bu la neexee nga dikk ni Lorient de, bu dee équipe mën a protéger nga def ko bii Lorient, voilà, mooy bii nii rek. Boo dikkee ni 2,2 1,0, maanaam mooy Marseille du ko, maanaam instant yi match bi commencé guddi, mais Lorient mën na 2-0 si match bi. Exemple laa lay jox rek, Lorient mën na 2-0 si biir match bi. Bu dee exemple saa waay daa dikk dóor ko 2-0, match bi day perdre, mooy match bi niil na. Exemple niil. Bu dee 1-0 kese la ko Marseille dóor, da ngay gagné match bi. Bu dee dañoo niil 1-1, da ngay gagné match bi. Bu dee 3 3 3 2, da ngay gagné match. Ma minimum daal Marseille dina ko rawe 2-0. Bu dee da nga bëgg ni Marseille bu defee virgule lii bii nii, exemple, voilà, bu defee bii nii, bii nii xam nañ bokkuñu, dafa am benn virgule nii, boobu mooy wane ni bu dee, voilà, xaaral ma supprimer bee. Voilà, bii nii xam ne bii bokkuñu, ñaari yee bokkuñu, bii amul dara, mais bii au moins am na benn virgule si kanam gi, avant un bi am na benn virgule, am na benn affaire bu si nekk. Boobu mooy wane ni maanaam Marseille it de dana dóor 2-0 Lorient, wala minimum daal lim koy dóor dina ëpp 2-0. Loolu mooy match bi nii. Waaw, avant tout nag les gars, dee leen def inscription avec code promo yi, code promo NM19, NM18, NM, sama code promo def leen ko, parce que loolu mooy tax aussi seen chaque 3 mois seen perte dañ koy remboursé, te chaque vendredi aussi day am bonus NM M18, voilà, mooy code promo NM18. C'est très facile, nga def ko, da nga am bonus premier dépôt bi, da nga am bonus, voilà, 200%. Loolu tamit dinaa leen expliquer waa nan lañ koy jouer, parce que naroon naa see def vidéo, mais dama amul temps justement, mais yooyu yëpp dinaa si dikk après nan la ñuy jouer bonus 1xBet bi. Voilà, ngeen abonné, like vidéo bi. Bu dee comprendre noo leen, ngeen wax ma ko après, dinaa fexe def le tout pour expliquer leen affaire yi gën a leer. Voilà, merci les gars.